Démb ak sunu tey ak sunu ëllëg, sunuy gént ak sunuy mébét.
Sama gént yee na ma si àdduna, su ma xoolee sama ginnaaw, sama xol jeex ma jooy.
Duniyaa gàtt na gàttaay bu kenn mënta mesurer. Ku ko jàppe kër juum nga, loolu mën naa koo jurer. Liggéeyal ngir nga am quelque tuyaaba yoo réservé, ndax ëllëg buñ lay mbugal nga am lu la mën a préserver. Képp kuy juddu sa wërsëg dañ koy bind ci sa jë, di nga ci jot incha Allah laata nga naan kenn ajë. Liggéeyal ngir nga bokk ci ñi am visage yu radieux, ànd ak gaay yu baax yi ufu ci wetu la miséricorde. Jàppal sa ngëm ak sa ngor, am sa objectif bu précis. Boo deewee sa ruu gi malak yërmande ya koy teeru si. Def ci parfum cuuraay yi aj ko fële ca Firdawsi, nga mën a bokk ak jotaay ñu mel ne Seydi Hadji Malick Sy.
Masa coono, masa coono.
Yaay sama, dégg nga maam, ah, seet tet tet daal xam naa ni lii, xam naa ni daal, man daal xam naa ni, dégg nga maam, dégg nga maam.
Nijaay.
Sama, waaw, na nga def? Ari kàlla, alhamdulilah. Man day sa lii bi xawma lu ko yàq, ma ne téléphone bi sa baay Jóob fa moo ko joxoon, waaye xam naa ni man daal moom doon na wax léegi, mais dama déggatul dara. Dégg nga maam, na nga def? Alhamdulilah. Ari kàlla, na nga liggéey bi? Ari kàlla, alhamdulilah, alhamdulilah.
Nijaay de, damaa gis ne léegi yekk añ jot, te buñ xëyee ba léegi boobu ba kër gi ba léegi cin tàkk ko. Moo taxoon man naa ñëw laaj la rek luñ mën a def ci suñ biir yi, ndax boobu ba léegi lekkuñu dara.
Ah, loolu de moom dëgg la, waaye day dégg nga maam, yow mi day, man day fi, man daal xam naa ne adduna bi, man daal may bëgg a këpp ci saa kaw, xaw ma ndax yaa ngi fekk fii léegi, dégg nga maam, may jàmbat loolu. Man sama xel mi yëpp fa na mënuma toog fenn, moo ma tee xëy tey jii, ndax démb damaa yendoo xalaat, damaa yendoo xalaat ba ngoon ma ñibbi si waat. Dégg nga maam, faa nekk benn paanum ngooñ képp laa fa jaay. Waaw, sa baay Matar Diop la daa ko yoroon 60. Dégg nga maam, 40 te des ma jënd ca gura. Fanweer laa jënd gura, fukka ne ca sa poos bii. Ma nga ca jàllaa bi ma wékk ci kaw foofu. Moom dong laa fi yor de, waaye nag métti na lool, waaye yow bu fekkee tamit yor nga ay dugg-dugg, ah, nga jéem a lijjanti, ndax mi dëkk bi métti na métti goo xam ni fi mu toll nii, cey, xam naa ni day métti na lool, dégg nga maam di.
Xanaa ma jóg jéem a xooli Amina rek ba xam dinañu dimbali ci lu
Ah, moom ko ba dem fa, moom Duudu Faal bëgg naa ko woo nag, waaye nag da nga leen di woo ñu yaakaar ni am nga jamono moo neexul. Loolu la rek.
Ma ñëw jéem a xooli Amina ba xam.
Ah, métti na de, métti na, dama rek yoonu jàmm rek. Man sama ñetta fan bii moom métti na.
Ndijaay. Ci loo nekk?
Waaw, sant ñu sant.
Nam naa la. Waaw, yaa ngi ci jàmm bu baax.
Jàmm bu baax, sant.
Waaye démb foo demoon?
Démb dama demoon sama gars yi grand place foofu noonu.
Grand place ba heure boobu da nga faa yàgg.
Non, dama toogoon moom ay teg caay bi moo la ataaya bi.
Caay ba si Ndijaay, boo jógee fii, boo ñëwee ba ma ne tegal ma ataay, ma tegal la ataay, ma dugguma dox de. Wax naa li ma lay wax nag. Caat kaay. Ci loo nekk?
Maa ngi fi.
Waa yaa ci jàmm?
Waa.
Jàng ba wàcc?
Waa.
Waa, foo demoon ni?
Fii nii laa demoon.
Ah, sa bopp bi dafa naan bu subaa jàmm bu fileeku ñu lekk la, dégg nga? Entrez, entrez.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Lu laat rek def
Ci suuf. Photo yi defaruma ko pour yow. Eh, Ndijaay, xam nga laa bëgg nga noppi. Wax naa li ma lay wax nag. Ci suuf, photo yi bi ma koy defar du pour yow. Yow Ndijaay, kër gi dangaa moo fi dogal. Joxe woo fi dara di dogal. Ci suuf laa wax. Ndijaay, dama waxaat de. Ma wax nga si teg baat. Ok, nga xam ne ënti gaaw, damaa yàkkam.
Ah, soxna Amina, li ma fi andi woon de leen rek la woon. Ma xëy sama dëkkandoo yëpp, ku ci nekk taal nga sa kër cin. Te man sama kër boobu ba léegi cin tàkk fa.
Yow waxal muy leeb leebi nii, li la la bi. Hay.
Moo taxoon rek ma ne naa ñëw, boo amee loo ma mën a dimbalee bu ma togg ci añ. Ah, ma jéem cee taal añ rek jox sama njaboot gi ñu lekk.
Gis nga fii nii, dara lu fi dimbale nekku fi. Na nga bàyyi sa kër rek moo am fi, fii dara amu fi.
Yaa naa yow foo ne ma? Non, damaa génnoon nii, damaa am fu ma demoon.
Jox rek nga mën a boppam bi ba waxe mu takk yëm takk di gannaaw gannaaw jëm nekk intérêt ko yooyu sa déggoo ko.
Mais temps yi damaa nekk si affaire rab bi, damaa bëgg ngeen jàppale ma.
Yow nijaay, yow mënul noppi, yow lu sa yoon ci raba fii maay dogal, bu ma neexee day dem rabi defal lu la saf. Waaw kay ba soxna si, xam nga laa bëgg bu ma fattal wax ju bari. Fii yoruma loo xamante dama koy jox kenn, ma koy jox sama doom yi laa koy jox. Kii ma ngi jàng, kii ma ngi nekk sa affaire rab, te sama beneen taaw bu jigéen bi ma ngi si njàngam. Bu ma yoree lu may def ñoom laa koy joxal. Da nga bàyyi sa kër rek moo am fi, yoruma ko. Soof ngeen trop ni ngeen def bu nga ñëwee dugg si kër jaam rek sa kanam jibu jaaral ji yabaate bi bëgg a dee.
Soxna si, nga ba neex lool.
Gis nga lu ko raw laay wax, fii maa fi dogal benn baat bi maa ko fi yëkkati, kenn ko fi yëkkati. Waaw kay.
Maa ngi
Yow nijaay, da nga mënta noppi nijaay xanaa.
Aw gunge leen.
Eh, xam nga laa nga toog.
Soxna ko kàddu gay.
Ñu ne la soof bi bëgg a dee.
Yaroo ko. Kii da nga ko war a yar ba magum jëm mën naa toog fii ba jóg. Muy wax bu xaw ko muy buga bugaay.
Jaa.
Non, da ngeen yar xale bi si boppam.
Dama ko yar.
Bàyyi ko muy wax lu ko
Wala mooy sama caat, kër gi maa fi dogal, sama ma neex ma fi am caat la, loola neex defal, dégg nga.
Ah, caat la.
Ba kenn wax.
Waa, di nga ko gis baax rek.
Waaw, baax na.
Am naa ci kanam.
Baax na, nu ma neexee defal lu la sax, dégg nga. Maa dogal si kër gi.
Waaw.
Naaj bu tàng bi yaa ngi yëngu sa njaay di yaakaar sa borom. Naaj bu tàng bi.
Man daal saako kii métti na lool de lii. Ah waaw. Waaw, yow lu xew? Lu xew?
Nijaay, man de ah damaa jóge fii dem ci Amina, yaakaar noonu ko rek ndax dëkkandoo ku ci nekk boo amul dara war ngaa mën a yaakaar sa dëkkandoo rek nga dem ci mu dimbali la.
Man boo dëgguma la sax.
Waaye nijaay, Amina mi bett na ma de nijaay.
Lu mu la wax?
Nijaay, Amina xas na ma, toroxal na ma.
Hein?
Wax na ma loo xam ni bu ma juddoo ba tey lu ma ni méttee lii musuma méttee noonu. Ay ndijaay, fu ma jëm? Ndijaay, lii dund jar na ko.
Jëmoo fenn nag, muñal, muñal. Yàlla mi nga xam ne moo la bind bind ko, bis bu sa wërsëg jotee ci yow dina la ko jox. Mi ngi la ko jox sax ndax yaa ngi xëy di noyyi, loolu rek wërsëg la. Dégg nga maam Duudu moom moo bett na ma ndax ñoo daa fàtte démb rek, daa fàtte démb rek ndax da ban fi demee, dégg nga maam, nu mu tudd, loolu bële ban fa nooraane ca loolu faas ba, dégg nga maam, métti woon na ci côté.
Nijaay, nu ñuy def?
Métti woon na ci côté, waaye maa ko daa dimbali bu na amee 2 dërëm bokk, bu na amee 3 dërëm bokk, waaye léegi fàtte na ko. Waaye nag adduna moom lépp loo fi gis rek dina jeex. Muñal rek, muñal rek. Yàlla mi nga xam ne moo la bind bind ko, ah bis bu la waree jox dee la jox. Tey it yaa ngi nekk nga ci kër gi, yor naa ni ma la wala yore yaa naa ngoog moom. Muñal rek, lépp loo fi gis rek adduna moom nii rek la, dalay jàngal rek, dalay jàngal rek. Waaw, ndax nit moom bu la ka gàtt ak ka njool doo nga yem fa Yàlla. Waaw, lépp moom benn la, lépp a yem. Mais nag Yàlla daa bind te yemalewul, Yàlla daa bind te yemalewul. Waaye nag loo xamante ne war nga koo jot ci sa ngiru dund lu mu waaye nag Yàlla baax na. Waaye yow kañ nga ñëw?
Non papa, suñu prof bi damaa dàq. Sama morom yëpp am kay ba des ma.
Loolu ma lii rek. Yow yaa ngi fekk ñuy wax lu nit ñi wan na nga naa may prof ak ay gis nga sa ndey ji yéen yi bopp ba léegi mi ngi jooy nga naa ma ay koye bu nga bañ jàng mi man damay bëgg a sonn. Waaw, koye bu nga bañ parce que man maa ngi bëgg a dee sama bopp bi kenn man damay tëdd sax, dégg nga maam, du ma nelaw yi nelaw yu baax ndax ñii kaye ñii man daal dama daal xam naa Yàlla moo lu ma ko def rek. Métti na de.
Yàlla rek lii de metti na.
Métti na moom lii.
Waaye Yàlla ku mu bëgg rek lay tegu nag.
Yàlla baax na.
Mu bëgg rek lay tegu nag, man jéem a tegoon a tegu rek tegu ko, xëy na bés dina ñëw mu teggi ko.
Ah, dina baax, dina baax, Yàlla baax na, nan muñ rek, Yàlla baax na, lépp dina baax bu soobee
Comme que nee nga wàccoon nga foofu 10 dërëm. Des ceeb bi desoon na fee, xanaa ma jéem koo jug sombi ko rek naa ma jéem koo jël rek.
Waaw. Ah waaw, jéem a jëli ko rek, maa nga ca sama jàllabe boobee. Boo demee jéem a jël fukki dërëm yi, jéem a ca jëndi suukar rek ñu kii ko naan. Ah waaw, na nga def?
Papa, naa def.
Alhamdulilah. Barikalla, na nga yaram? Alhamdulilah, barikalla, alhamdulilah, alhamdulilah.
Papa, démb damaa guddee, moo tax may ñëw damaa fekk nga tëdd.
Dëgg la.
Nekkoon ca marché ba rek.
Tis tis rek.
Ci saako yeeg yooyu noonu.
Waaw.
Dégg nga sa bàyyi Fall moom may woo sax naa ma ngooñ, ma ne ko man tey xëy ndax dëkk bi dëgër na dëgër boo xam ni moom ñoom dañuy toog a doon ci sa place bi rek. Dégg nga maam, yaay jënd attaaya te xamul nu muy demee ci sa côté. Dégg nga maam, ñoom dañuy ñëw rek fa seeni ràcc di naan te ñoom xamul nu muy demee, ndax gis nga sa kër gi ni mu demee boobu ba léegi maa ngi kaas ndax sa ndey jàng yi ñëw na ba ñu wuti ne amul.
Papa, yow moo tàmm rek parce que say xarit la waroo leen def loolu, tàmm nañ ko ci yow.
Adduna dafa métti.
Métti na mais papa.
Métti na trop. Moom xam naa ni kii it mi ngi ñëw naa ma xam ma kay xaw ma big man nee naa ko man jàng mi sax man xam naa ma man la ma gën a.
Papa, li lan la ñu yàlla.